Maanaam fawsu Harris, loolu day wane ne Harris moom mu ngi doog a am first mandat wilaya ula. Wa yaj'aluha awalu imraatin wasaani naibu rais. Harris moom bu gañee, loolu day wane ne am na first mandat. Loolu itam daf koy jox ne mooy jigéen bi njëkk a xilif Amérique ba Amérique di Amérique ba léegi. Ba pare daf koy jox mooy ñaareelu jigéen bu nekk baay président ba Amérique di Amérique ba léegi. Kon moom ngañeem, soo déggee na gañe nga moom ndam lu rëy la am moom Harris, ndax jigéen la ju njëkk a xilif Amérique, nekk ñaareelu jigéen bu nekk baay président. Ñi njëkk a sànni moom sànni nañ. Kon Amérique suba ci talaata ji, adduna bi yëpp leen a bàyyi xel, adduna bi yëpp ñooy bàyyi xel Amérique ëllëg, ndax Amérique fi doole ji ñu yore ak ni ñu yore adduna bi moo tax élection bi garaaw, ndax li fi nekk du dëgg te ñoom ñu teg ci seen tànk. Li tàkk ci adduna bi yëpp loxol Amérique mu ngi ci, wala nga ne ñoom ñoo ko taal. Te nag mosu ñoo dem fenn xeex am ndam. Fu ñu dem xeex danañ rey nit ñi, def liñ bëgg a def yëpp, waaye dañoo mujj rek daw. Afghanistan gii moo ci mujj, nekk nañ fa 20 at, dañ mujj daw. Iraq xamuñ fa ndam. Te fu mu nekk nii Amérique ngee fexe boole China ak Taïwan ñu xeex, ndax Taïwan, China mu ne Taïwan ci moom la bokk. Amérique nag loolu laay bañ a dégg. Fu mu nekk nii mu ngi tàng jër. Gis nga Russie, Ukraine, ne président ba Ukraine bi moom xam na ne ñu bëri xam nañ ne ñàkk na xeex bi, waaye ba léegi Amérique ngi génnee xaalis bu weex fur di ko teg ci taabal ji. Kon Amérique su ñoo dem élection ñëpp leen a bàyyi xel. Ñaar ñii nag ku ci gën a bon nga ne kii la, waaye ndaw see tane. Léegi gis nga vidéo bi soo ko xoolaanee, min ajli luqmatul aysh fi junubi qitaay Gaza. Xaalis boobu yëpp Amérique di yàq, xaalis boobu yëpp Amérique di jëndee ngànnaay di joxe. Gis nga ñii tib buñ dugal seen gémmiñ lañ bëgg. Ku nekk yaa ngi bëgg ñu jox la mburu. Ñii ñëpp mburu lañ rag ni mburu li gën a yomb ci kaw suuf, mburu. Ñii loolu la ñoo rag, te mënoon nañ koy xam de, waaye dañ leen teg coono boo xam ne fañ doon jëlee mburu, place yëpp la gaa yi lakk, place yi yëpp lañ taal. Gis nga fu ne nii ñu ngi rang bëgg mburu. Mburu mi ngay jël nii rek sa bakkan xaj na ci, ndax fi ñu taxaw nii di ko rang nii, Israël anytime mun naa andi bombardé bombe sànni ko ci seen kaw, parce que ñoom comme nit ñi lañ bëgg ñu jeex, dañoo créer luy dajale nit ñi, ndax nit ñi buñ gaañoo dañ dem hôpital, nit ñi buñ deexee dañ dem hôpital wala fa la ñoo ne, nit ñi buñ xiifee daañ dajaloo fuñ foog ne lekk mu ngi fa, nit ñi buñ maree daañ dem dajaloo foo xam ne buñ fa nekkee danañ mën am ndox muñ naan. Bu ko defee nag fi ndox doon fi fépp fu ndox doon génnee yàq nañ ko, fépp fu ñu doon lakkee mburu taxal nañ ko, fépp fu ñu doon fajoo yàq nañ yëpp. Lépp loo xam ne doomu aadama daf ko soxla pour dund xamatut gas yëpp yàq nañ ko. Bu ko defee nag nit ñi buñ dajaloo, buñ déggee place ne darang fa, lu mu néew néew ñëppay dem bay du gëmal gën. Bu ko defee nag ñu sànni bomb ci seen kaw, mooy waral ngeen di dégg al majisara. Boo déggee majisara rek mooy fu nit ñëpp, fu nit ñu bëri ñu dem bombardé fa, ñu bëri dee. Loolu mooy majisara, comme ni buuse yi la def rey gàtt yu bëri, comme boo demee abu ko, loolu mooy majisara. Te lii li ci Israël def ba xeex bi door ak léegi ëpp na 2000 yoon majisara, dajale nit ñi bañ bëri nga bombardé leen. Te fu ne nit ñi boo leen bombardé xamul foo leen mën a yóbbu, ndax fi ñu leen war a yóbbu ñu faj leen doxatu. Moo tax nañ ñaan Yàlla, ndax Benyamin Netanyahu démb office am bi fi nga xam ne moo ko gënoon a jege jàpp nañ ci ñoom ñeent. Moom kaanam yaamal mutahaddisan li maktab Benyamin Netanyahu, ndax dafa am kayit yu senn yoo xam ne secret nguur ga la, yooyu fu nit ñu bëri jot nañ ci. Léegi Benyamin Netanyahu at bàyyi sam bi jàpp nañ ko. Léegi nag buñ toogee ba ki la sës ñu jàpp ko, bis dana ñëw ngeen dégg na jàpp nañ Benyamin Netanyahu. Démb dafa demoon dëkk bu ñuy wax Matliya, Ci frontière bi foofu, ci Israël la, waaye ci frontière bi la. Léegi balaa mooy àgg 20 minute, xam drone bu daanu foofu, yàq fa lu bari. Te drone bi dafa daanu 20 minutes Benyamin Netanyahu war a agsi. Ci tàng-tàng bi la Benyamin Netanyahu dëpp dellu Tel Aviv. Kon Benyamin Netanyahu fu mu nekk nii moom kaaraange mu ngi ci xobu sam, parce que président bu war a dem place ñeme walaay àgg. Mu ngi lay nag ne ñi yoree kaaraangeem gi ñoom ñoo ko wax mu dëpp, waaye moom bëggatu na dëpp. Xam nga loolu lay la rek, ñu yoree kaaraange gi du yow la ñoo liggéeyal, dàq leen. Waaye loolu démb la, te daf noonu day dem ci frontière bi seeti la fa xew, waaye àggut, ndax fa mu jëmoon fa la Hezbollah taal, comme ni mu taalee woon këram ga. Kon nañ ñaan Yàlla rek. Doomu aadama dafa yàkkamte, waaye Yàlla moom yàkkamte, waaye nañ ñaan, ñaani moom nañ ñaan de, Yàlla xalak leen ñoom ñëpp ak képp ku leen a jàppale, ndax lii ñaaw na, lii ñaaw na torop. Min ajli luqmatul haysh, ñi fu ne xalaatuñ liggéey, xalaatuñ wax dox mbokk, xalaatuñ ngénte, xalaatuñ takk jabar, xalaatuñ dara. Luñ dugal seen gémmiñ lañ tal. Te saafara am na ci de. Xoolal xaalis bi ñu yàq nii rek, 1 milliard dollar, kii yàq 390 millions. Te réew arab yi leen wër rek ñu ngi denc lu ëpp loolu. Waa gis nga ñii fu ne miisu mburu, benn miisu mburu lañ soxla, mënuñ koy am. Ñaaw na, waaye yàlla na Yàlla indi jàmm, yàlla na Yàlla taxaw leen. Léegi ba tey itam comme lu xew di njàmbat, comme tey mooy altina, suba mooy talaata. Talaataay suba ji nag dafa mel ni adduna bi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel, ndax li ci war a xew, ndax Amérique 5 fan lañ waxoon ci la ñoo tànn président bu ees, loolu suba la. Kon al intixaabaat al amérikiya arxaamun wa maalumaat. Xamlatu Biden, teamam bi, ñi nga xam ne ñoo yore wàllu campagne bi. Harris jamaat malaayi milliard dollar, xamlatu Trump jamaat 390 million dollar. Al intiqabaat al haaliya al aksaru infaqan, ndax liñ natt ñoom ñëpp mu ngi toll ci 15.9 milliard dollar. Léegi Amérique seen élection bi ñu war a def ëllëg, ñu ne mooy élection bi ñu gën a def xaalis, ndax soo seetloo dafa am ku war a ku bëgg ñaareelu mandat, mu tëxoon ko, mu ñëwaat bëggaat ko. Xam koo xam ne it jigéen la, bëgg a bind turam taarix, ndax jigéen nekk président Amérique ba Amérique de Amérique ba léegi mosta am. Te fu mu nekk nii li sondage yi waneegum mooy 47 51, 47 Trump, 51 Harris. Waaye nag sànneeguñ carte, waaye ñi sànni xaale am na, ñu sànni xaale am na 60 millions yu sànni xaale. Léegi loola it lañ ci gis mooy ñu ne Harris moo nekk ci kanam. Kon mun naa xam li sondage bi génne ñëw nekk dëgg, waaye mën naa ñàkk a nekk dëgg it, waaye jegaxante nañ torop. Léeg-léeg nga gis place yoo xam ne ñëpp ñëpp 48 48 la, wala 47 48 46. Jegaxante gi moom dafa jàggi dayoo, moo tax lu ne mën na cee xew. Fi waxuñ ku gañe rek, dara leeragul. Léegi nag Harris moom ci boppam lim dajale ci campagne am bi ñu ngi ko natt ci 1 milliard dollar. Xoolal xaalis bu takku boobu, 1 milliard dollar. Trump moom mu ngi dajale 390 million dollar. Loolu la Trump dajale, loolu la dépassé ci campagne bi. Campagne bi nag dafa mel ni jeex na démb, tey noppale ko la, suba sànni carte. Waaye Harris moom 1 milliard la dajale def ko ci campagne bi, Trump 390. Léegi soo boolee ñoom ñaar ñëpp liñ dépassé mooy al aksaru infaaqa. Élection bi gën a seer ci Amérique mooy bi nekk nii, ndax 15.9 milliards dollars. Waaye nag Amérique moom loolu dara si ñoom, comme ñu gën a am xaalis ñoom foofu lañ ne.
Compagnie yi gën a am xaalis foofu lañ ne, loolu dara si ñoom. Léegi nag da ngaa gis ne ñi nga xam ne ñoo war a sànni, ñu ngi leen natt ci 224 millions, 224 millions. Al wilayat al mutaarjiha, ñu ngi ko natt ci juróom-ñaar, maanaam area yi nga xam ne ñaaree ko kuñ ko tegal ci sa balance rek mu lëng, loolu la ñuy xooyee wilayat mutaarjiha, juróom-ñaar lañ. Tasmulu majlisay suyuux wa nuwaab, seen ñaari néegi député yépp ci la bokk, mooy congrès bi ak néegi député yi. Faw su Trump yaani wilaya saaniya faqat. Trump su gañee, loolu li may wane rek mooy ñaareelu mandat. Xam nga ñaareelu mandat la bëggoon, mu tëkko, mu ñëwaat bëggaat ko. Kon su gañee day mel ni loolu moo am, am na ñaareelu mandat. Bu ko defee mu pare ci. Xam nga ñoom dañu wuteeg ñun. Xam nga ñun fii moom suñu waaj ñi farak ñun sax ñu ngi wax ñeenteelu mandat. Soo xoolee fa ne classe docteur Cissé yi nga xam ne lu ne wax nañ ko Adama Barrow ne nii, ñu ne mën naa am ñeenteelu mandat. Kon Trump bu gañee loolu laay tekki. Faw su Harris nag, Harris moom bu gañee, loolu day wane ne imraa, maanaam yaani wilaya ula, loolu day wane ne mu ngi ci ñaareelu mandat.